Bismillahi rahmaani rahim. Monsieur le ministre, ñu lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu le ministre Samba Sy, di nuyu suñu soppe, suñu xarit, le ministre des Finances. Démb bëggoon naa bindu am lu ma wax ci wàllu tali dans le département de Mbour, mais ba mbind mi àggee jusqu'à 70, ma am kersa bindu pour lan, ndax cofeel gi ma am ci ak yërmande gi ma am ci yow ak coono gi ngay def. Dinaa bëggoon a wax la teeru Teen Tubaab bi nga xam ne y a 25 villages yu ko traversé, monsieur le ministre, muy Tassette, Teen Tubaab, Ngekoox, dem dëkk yu bari yoo xam ne su ma ko limee fii mun naa fi fanaan. Loolu bëggoon naa ko wax démb ba nga ñëwee, mais mbind mi sori dafa bëri woon, loolu tax jotuma koo wax. Te nit ki boo ko bëggee di nga ko yërëm, te yow le ministre Daouda Diallo, ñëpp ñoo la bëgg fii, ñëpp ñoo la soxla. Monsieur le ministre de l'Agriculture, dinaa def benn seede bu ndaw ci yow rek ci wàllu sa yar. Te son excellence le président Macky Sall, képp ku mu àndal rek am nga yaru, képp ku mu àndal am nga sutura, képp ku mu am nga li nga xamante ne mooy respect. Dañoo ànd jóge France ci salon de l'agriculture bi nga xam ne salon bu am solo la. Suñ ko mënoon di organiser Sénégal sax, parce que jàng nañ fu lu bare bare bare, Yàlla ak sa jëmm moo tax. Muy salon boo xam ne ban fa demee ñu rusuñu, ndax taxawu nga Sénégal ci xam-xam, taxawu nga Sénégal ci discipline, taxawu nga Sénégal aussi ba nu naw ko ci biir salon boobu. Ba nu ñibbisee, mu dajeeg le 2 mars, 3 mars bi nag kaa am na ci réew mi. Ñu woo la nee la dañ lay yóbbu quarantaine, nga ne d'accord naa. Ñu wàcc la, téye la lu mat 4 heures de temps, 5 heures de temps, nga muñ ko, sëqatoo, yënguwoo, ndax lan? Ndax respect bi nga am ci waa de santé. Kon loolu dana ko témoin fii ci kanam assemblée, xam ne le ministre de l'Agriculture keroog bu mu ñëwee ànd nag waa santé, nee leen xool leen lu ngeen bëgg ak ñi ma àndal, bu ngeen bëggee sax ñu toog fii 15 jours yoo xam ne nii, incha Allah rabbi, heure bu ngeen ñu libéré ñu dem. Loolu nag dana ko seede. Di nuyu sa directeur de cabinet, di nuyu sa SG, di nuyu sa groupe bi nga àndal yëpp, ndax sa directeur de cabinet ñoo dëkk dans le département de Mbour, sa SG, secrétaire général aussi ñoo dëkk. Mais monsieur le ministre, dinaa wax tuuti ci wàllu tracteur yi, ndax tracteurs yi, ñi nga xam ne ñooy béykat yi, ñi am xaalis ñu subventionné leen, ñu jënd tracteur, bu ñu leen dee labourer dañ leen di fay. Ma waxoon la ne keroog li gënoon mooy organiser les paysans, les cultivateurs, parce que léegi mbéy dañu jàpp ne industrie la, ndax boo xoolee jamono yi ci ginnaaw bu pandémie commencé, doon ne xiif dana am. Am na ku ñëw ci man sax nee ma yow daal kaay jënd lu mat 10 saaku ceeb wala ay tonnu ceeb def ko sa magasin, parce que xiif day am ci réew mi. Ma ne ko bàyyi ma jënd li comme ñëpp, bés bu manqué ma ànd ak ñoom manqué, mais Yàlla dafa na sutura, dara manqué wul. Nga wax ñu secret boobu nag lan la, lu tax dara manqué ba xiif boobu ñu yéene woon réew mi amul. Loolu, monsieur le ministre, def naa chance bokk na ci, mais tam sa njàmbaar ci la bokk. Moo tax ñi nga xam ne ñooy béykat yi, ma bëggoon su fekkee mën nañ leen a organiser, boole leen tracteur bi, au lieu ñoom ki nga xam ne am na subvention, subvention ko jënd ko di ci def commerce, di ñëw di ko jënd, di leen ko fay, de bu ko bëgg a labourer mu fayeeku la par mètre carré wala mu fayeeku la par tonne. Loolu bu ko béykat yi amoon ba def benn société wala li nga xamante ni ku ñëw essence ngay jënd, ñu labourer la wala defaral la sa tool, am naa yaakaar ne loolu, monsieur le ministre, dina mën a am solo ci li nga xamante ne mooy réew. Ci wàllu Sonacos aussi, man toujours dama gëm li nga xam ne mooy société nationale, ndax société nationale dafay jëriñ réew mi. Problème mu kemb yi ngeen di am pour jiw, Sonacos bu ngeen waxtaanee mën na ko gérer, te dëwlinu Sonacos bi am naa yaakaar ne buñ ko doon utiliser, gerte gi nga xam ne buñ ko doon utiliser fii ci réew mooy gën, ndax Sonacos dëwlin bi nga xamante ne nii ñu ngi koy jënd feneen di ñëw, boo ko tegee léegi mu woy. Te Sonacos mën nga teg dëwlinam, te dëwlin boobu mën nga koo utiliser te du yàq dara sa santé. Kon bu ñu favoriser Sonacos ba nga xamante ne gerte gi nga xam ne suñu chinois yi, mbokk chinois yi moom ñu lay tere ba jënd gerte gi parce que prix baax la koy jënd. Mais ñun itam bu ñu mënoon di def loo xamante ne Sonacos dana am gerte gu doy, di produire dëwlin bi doy ci réew mi, nga xam ne kenn dootul mën a lekk li nga xamante ne comme ceeb bi, parce que ceeb bi dañ tuuti ci kanam, yaakaar naa ne je pense très bien que ku soxla kilo ceeb fii dana gën a yomb comme ni ñu koy jëlee Chine, parce que ceeb bu ñuy lekk Chine Nanu jàpp ne alors chaîne la boo xam ne dañ koy bloqué ay 2 ans doo ko jox nit ñi.
Merci.
Je vous remercie, monsieur le ministre. Li ci des dama koy
La parole est à notre collègue Cheikh Mbacké. Néné Mariam Kane se prépare.